Kooru Baay Seex, kooru Baay Seex. Baay Seexu xam na ximmiwaat di jaat ndabam la taatanaat, jaar-jaari mbër mu am xalaat te yitte woo jaam ñépp xam. Baay Seexu xam na ximmiwaat di jaat ndabam la taatanaat, jaar-jaari mbër mu am xalaat te yitte woo jaam ñépp xam. Lam wattu ci aayaaki saar da koo jëlee ci làkku naar, def ko wolof yu làq taar, lii tax mu gindi aw ñoñam. Yëral ma téereb xurratul ayni yowam ya amatul, tey jii ku xam ak ku xamul man nga di roote ci mbindam. Roy ko ci jikko war na naam, xencu jëfam ya war na daam, ku am fasaaxatul kalaam war na ko roy ci gii anam. Am ku ko wax ne am na fii ñuy wey di bindee wala fii te soriwuñ la, ñoo ngi fii, librairie Xidma mooy turam. Am ku ko wax ne am na fi ñuy wey di bindee wolof fii te soriwuñ la, ñoo ngi fii, librairie Xidma mooy turam. Xam-xam ba woon ci ay arab def nañ ko tey ci seeni ndab, boo fa demee léegi nga dab koo masa yéem ci xam-xamam. Téere science ci ay wolof, yow mii di gëstu philosophe, mosal ba xam li Xidma saf, nga xam ne njaw du mel ni lem. Booy gëstu diine mbaate mboor, wér gi yaram ak yoon wu leer, maanaam ku bëgg nga dañ ci réer, bii làmp day wuññi lëndëm. Teewul ñu am téere arab ak xeeti téere làkk yépp, kay tànn bii la soob nga fab, fexeel ba gëstu rekk xam. Misaali Seexi Anta Jóob ak kàggu yéene woon Europe, librairie Xidma moo ko buub, takk ko andil askanam. Misaali Seexi Anta Jóob ak kàggu yéene woon Europe, librairie Xidma moo ko buub, takk ko andil askanam. Xam-xam de géej la ñee di mool, loo bind andi daañ ko mool, bay nañu waar ci biir a tool, bay seex ni ñi amuñ morom. Booy jënd wii fekk décodeur, booy récupérer piis bu réer, retiré xaalis ñoo ca wóor, baax nañ te yomb lay mo dem. Bay seexu dem na xool palaas ba gis mu liggs am kalaas, saawaay ne day ubbi palaas, mos njaay yi téere yii ba xam. Bay seexu ne day soppi job, ma boole kook bàngaaru jóob, ndax dana wal dog bii mu sóob, na ngeen ko xaar ci biinu jëm. Ndax dana wal dog bii mu sóob, na ngeen ko xaar ci biinu jëm, na ngeen ko xaar ci biinu jëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Habibi, Boisson La Fraise, Fallou Xuma Thiaroye, Librairie Papeterie Cheikh Gaïndé Fatma, Boutique Délice, Librairie Khidma, Xawdu Business Company, Der Épices.
Fari Industrie mi leen baaxee seen boisson Pëns ak ndoxu waalo, Confisen mi leen indil seen biscuit bége ak tàngal bége, Sëriñ Seexuna Ñang Karbala Tuuba Kër Ñang ñoo leen doon may kooru Baay Seex.